Joxente nañu itam rendez-vous le 24 décembre. Ñëwagul, waaye kii woote bis boobu moo bëggoon def ab déclaration, ñu déglu ko, muy Ajaratu Kiné Lam Mame Bamba.
Xadim Rasulillahi Mamadu Lakimina, borom dëkk bu rëy bi, ci turu rëy wi, ci jumaa ju rëy ji, Cheikhul Xadim sama sëriñ. Asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Kiné Lam Xadimu Rasul. Ginnaaw bi ma sante Yàlla bu bari, julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, ñaanal sama ñaari waajur yi, bi ci suuf ak ki ne ci kaw di sama papa. Ah, maa ngi leen di yëgal sama anniversaire. Kañ la? Le 24 décembre. Fan laa koy defee? Grand Théâtre, comme niñ ko tàmma defee. Ma di ci woo sama xarit yeeg, sama fans yeeg, sama am di jàmm yi, di ci woo góor, di ci woo jigéen. Xam naa ne sax namoon ngeen ma, waaye man mi maa leen raw fuuf. Comme bés bi nag dama teel leen ko yëgal rek ba ngeen xam ni bés bi bu yegsee, comme mi ngi waaj a jege si, ah, ma bëgg ñëpp yëg ko. Waaye buñ ca àggee, incha Allah, liy billet ak réservation yi ak numéro de téléphone yi nga xam ne moom la ñuy joxe pour mën a réserver billet yi, fu waaye mën a nekk ci Sénégal ak diaspora bi, Amérique ak li ko wër, Afrique ak li ko wër, Asie ak li ko wër, Europe ak li ko wër, ndax man fépp laa am ay xarit, ñoom ñëpp dinañ wàcc si tubaar fakallaahu, macha Allah. Kon nag bés baa ngi noonu, comme niñ ko tàmm defee rek, incha Allah, ci Grand Théâtre. Xam ngeen ni tabaski gi maa ngi studio di yeggale sama CD. CD bi nag ñaari CD la, bu fas yéene koo génne ci tabaski gi, incha Allah. Yeneen nag ak yeneen ak yeneen di ngeen ma découvrir ci TFM, te kenn ku ne xam na ni tubaarkalla, macha Allah, waa TFM dañoo fas yéene ànd ak Kiné Lam, commencé ko ci samay répétition ci studio, tubaarkalla, macha Allah, ci lépp ba ci Grand Théâtre, incha Allah. Xam ngeen nag Baye Cheikh moom mooy sama invité d'honneur. Baye Cheikh nag moom dama solo mu solo, suma sumi ko mu solu sumi ko, incha Allah, maag Baye Cheikh ci TFM.
Jeex na, le 24 la yaay woote. Li ci am yëpp nag daan ci ñëw fileeg ay fan ci Télévision Futurs Médias. Mu nekkoon déclaration bu.